Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Salaamaaleykum mbokki Géejawaay, waaye salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan à travers les différentes plateformes. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moo di Géejawaay Alba, fekk si benn champion, benn ndaanaan. Man li may wax à chaque fois rek, mbër bi def lutte simple dama lay nangul.
Waaw.
Kii yaakaar naa ne jamono coronavirus bi fekk naa ko ba Gambie.
Waaw.
Mu ma bat foofu tournoi bu métti, Yàlla suturaal ko mu jël lamb jooju noonu. Depuis keroog laa ko nangul. Waaye Yàlla dogal nag depuis loolu mu nekk ci ay tolof tolof, nekk ci ay difficulté. Ba tey Yàlla dogal mu war a bëre un très grand combat. Mu war a nekk ne combat boo xamante ni digganteem ak Soundiata la. Waaye avant dara dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokku àddina yi nga xamante ne ñoo koy seetaan jamono jii nii. Mbër, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare.
Waaw Boucar, maa ngi lay fay, du nuyu bépp journaliste bu fi teew, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ santee Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy waajur bu wér a wér a wér, di ñaanal sama waajur bu jigéen, Yàlla guddal fanam ba mu fekk sama njariñ li ma namm si moom ma defar ko ko. Di ñaanal sama papa, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana fee mu tëdd suufu Touba. Di nuyu sama sëriñ sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Ateex Mbacke Balla, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool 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 te wér. Di ñaanal wasilaam sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Ateex, suñu borom tas ñu si barkeem te yokk ay leeram. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbacke mu yàgg fi lool te wér, yàgg ñoo gunge. Noonu laa koy ñaanee Tidiane, Laayeen, Xaadir, Ñaseen, ba si mbokk chrétien yi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Avant loolu nag, damaa am koo xam ne damaa bëgg ngeen ñaanalal ma ko bu baax a baax, muy Modou Mbaye géwal. Ñëpp xam nañ ko, muy tiset bii ma sol nii. Mu doonoon nit ku baax, nit kuy def teraanga, nit koo xam ne Géejawaay rek moo ko ñoroon. Combat bi ba muy taxaw, dafa taxaw ba suba si, maa ngi moom ñu daje. Maa ngi ko li nga doon ñaan suñu borom def na ko, am naa combat. Mu ñaanal ma na ma lenn rek laa namm si yow, nga jëlal ma oto ak rajo ma dafa doo tuuru Géejawaay. Combat boobu sama combat la. Ñu teg 5 jours, suñu borom def lu gën. Kon damay ñaan képp ku fi nekk rek nga ñaanalal ma ko, suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana. Ak kenn koo xam ne daa sori woon si man, muy Serigne Gueye, du ma ko fàtte mukk mukk mukk. Moom tamit maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana. Di ko ñaanal képp ku wal dawlu bu nekk suuf. Maa ngi ziyaar ñëpp, du nuyu ñëpp, rawatina waa Géejawaay. Aw ma seen fay. Waa Géejawaay, képp kuy doomu Géejawaay rek, foo mën a nekk si àdduna, maa ngi lay sant di la gërëm, rawatina quartier bii ma dëkk muy Géejawaay, Wakhinane Nimzatt, Alba. Maa ngi leen di sant bu baax, di masawu sama dëkkandoo yi, di leen masawu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li fi jot a aw lépp maa ngi leen siy masawu. Di nuyu tamit fii ma defee open press bi, muy waa Màgg Baax. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Toogaay bi yàgg lool lool lool. Pape Thiam tey lan la mën a wax tey lu rassuré ay supporters am, lu rassuré waa Géejawaay tey si bés bi nga jëm, incha Allah rabbi, muy samedi?
Boucar, li may wax du gudd. Yabuma samay supporter, yabuma ñi ñëw fii dagg seen i yitte si 3 heures ba léegi. Xam nañu man maay kan, te bu incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla, bu la diisee lu ñu moom dinaa leen ko indil muy ndam. Nañ dalal seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lenn rek laay ñaan di ko dagaan suñu borom, yal na ma Yàlla musal si cet. Bu ma Yàlla musalee si cet, lépp loo xam ne mbër war na koo indil goxam, incha Allahu rabbi, dinaa leen ko indil. Te confirmant bi le 10 la. Kenn du ma topp di tiit, kenn du ma topp di ragal. Bu arbitre génnee suma diggante ak Soundiata, ma duma ko daan ko, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Mbër bi nga war a bëreel muy Soundiata Keita, nekk un très grand champion. Ñu bëri dañ ko umbale parce que dafa mën a këpp yelwaan. Waxam bëriwul, cëfër cëfër bëriwul, waaye dafa mën a këpp yelwaan, dafa mën a bëre, dafa am fit, dafa am sañ-sañu géew. Kooku Pape Thiam, noo ko war a aborder?
Boucar, xam nga ma bu baax, yàgg nga maa fekk si àll bi, may jël ngemb ak benn butéelu ndox, samay mbokk sax duñ ma yëg. Yow lu bëri sa kanam. Soundiata, ñaanu ma ko dara, bul ma may dara, te man du ma ko may dara. Bu arbitre génnee suñu diggante, ñu xam kan mooy Pape Thiam. Li may wax nii lu ma gëm la te dama koy jëf, dama koy duma daan ko. Samay supporter, dara leen seen xel. Billahi wallahi wa taalaahi, bu neexee Yàlla dinaa leen indi ndam li bu soobee Yàlla.
Waaw Boucar, lu ma koy wax moom bëriwul. Yaakaar naa mu toog diir bu yàgg bëriwul. Jël Soundiata Keita, ku xam Soundiata ak ki nga xam ne nii poids bi mu yor ay xeetu bëri bi nga wax nga ko léegi, këpp yàlwaan bi nga xam ne mu ngi koy këpp yàlwaan adversaire yu bëri. Soit bi mu def lu ko waral?
Suba bi dañoo seeti samay morom, ku ñu dem seeti mu bañ. Promoteur bi woo ma, ma ne ko demal, mun ma Soundiata moo fi nekk. Ma ne demal, demal nga waxtaan ak moom.
Bu juboo jërul ngay jaar si man, demal sama ménagère, loo ko fay ma jël ko. Kon nga xam ne kooku amul lu muy sóoraale.
Lan moo tax nga wax ko loolu? Adversaire bi moo tax nga wala toogaay bi yàgg bee waral wala nga wax loolu?
Qualité yi nekk si man, damaa xam ne ku dul Soundiata sax bu taxawee sama kanam ma fil ko. Géejawaay boo fi ñëwee di nga fi fekk façon champion bu ne, ku am caat bu waalo, am X9, am Fils de Balla, ñooñu rek laa yem, ñeneen ñu jërul ma leen lim. Kon man aw ma tiitukaay quoi. Am Marde 2, am gabaar sama mag, di am ñambaan, xam nga, am bugaan, champion Géejawaay yëpp, ku lim juum. Incha Allahu rabi, samay supporter nan dalal seen xel quoi. Seen mbër yi muy yëg ni bu neexee Yàlla, incha Allah bu la diisee bu ma ñëwee ñu xam ne mbër ñëw na.
Ba combat bi doo si demee excès de confiance?
Jamais de la vie. Ay mag ñoo nekk sama ginnaaw te nekkatuma làmb si gan. Sama place, incha Allahu rabi, dama koy jëli. Tolof tolof la woon bu ñëw, ma nangu ko, ànd koog suñu borom mu teggil ma ko. Te xam naa ni jàppoon naa ni waa Géejawaay bàyyi nañ ma, mais waa Géejawaay tey lañ ma gën a jàpp, tey lañ ma gën a fonk, tey lañ ma gën a jox bopp. Man dama ne sax Yàlla suñu borom daf maa yeex a teg tolof tolof yi. Barki Seydina Mohamed, ba ma ko tegalee gis naa loo xam ne xalaatuma woon. Man toll naa noonu si Géejawaay ak Kër Massar, Yëmbal, Buun, Malika. Képp kuy bëggee Pape Thiam, incha Allahu rabbi, maa ngi lay woo. Bu la diisee lu ma war a def, incha Allahu rabbi, kenn mënu ma koo tee bañ a def.
Lamb nag léegi am na nu muy doxee, Abu. Waaw.
Pape Thiam, ñu ngi lay nuyu baax di la ziare. Vraiment di xale boo xamante ne nii kere mu lamb la. Bi mu ñëwee gis nañ tey Géejawaay ni ñu ko wusee, li mu wax dëgg la, mu nekkoon ci benn lancé, nekk ci benn yoon. Toogaayam yàggoon loolu ci làmb, ñu bari namoon ko ci làmb. Boo xoolee communication, ñu bari ñeneen Pape Thiam dañuy ragal bu mu perte repère ci diggante moom ak Soundiata. Te histoire lamb moom Soundiata, ku ne dafa am loolu marqué li nga xamante mooy arène nationale. Keroog bi ñu inauguré arène nationale, Soundiata moo njëkk a bëree. Dimanche, samedi ba Pape Thiam bëree diggante moom ak ki mooy Tigo xaritu yaayam, Pape Thiam am ndam ci kawam. Est-ce que Pape Thiam mii du perte repère diggante moom Soundiata? Te gis nañ barki dem moo Njaay Soundiata li def Grand Mbagnick ci stade bi.
Nee na mbaareeroo.
Abu, man nekkuma mbër muy perte repère. Man ñi ma dëkkal ba muy metti dëgg dëgg dëgg, dama doon takk tànk bi ba mu dëgër këcc, du ko ñàkkante si école bi, ndax man xam naa ne yàgg-yàgg retour bi day ñëw. Dinaa perte repère wala du ma perte repère, incha Allah le samedi yàggatul. Yéen journalistes yi, ubbi leen seen bët du xool, ku xef doo gis jël bu soobee Yàlla.
Lamb léegi nag dafa am nu muy doxee, mooy ni ma koy waxee rek, Babacar.
Voilà, nuyu nañ la.
Parce que léegi ku ne xam na ne tey mbër buy réussir le pari de la mobilisation, say combat du taxaw. Da ngay yéeg. Kon Pape Thiam, fan la tollu tey ci côté mobilisation bi pour waa Géejawaay ñëpp génn mën laa gunge?
Am na ay Omar Dabala.
Boucar, man milieu bi ma dëkk, gox bi ma dëkk, ñëpp xam nañu goxu sport la. Dañoo bëgg làmb. Géejawaay, Yëmbal, Buun, Kër Massar, benn baraak, képp kuy bëggee Pape Thiam rek, incha Allahu rabbi, bu la diisee boo ñëwee Soundiata amul lu ma yóbbul. En tout cas daal, samay xarit ñi may àndal guddeeg bëccëg, suba ngoon, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant samay rak mooy booy albaay, du ma lim tey. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo président bi muy Modou, mu tegal ma ko si loxo boo yëpp. Du nuyu sama mbokku mbëri.
Non, di nga nuyoo, di nga sant, taxawal, ñëwal rek.
Di nuyu sama mbokku mbëri bu baax a baax, rawatina ñi may jàppale si combat yi. Awma seen fay, ndax combat bi dafa metti woon. Sama mag Xaadim Goos, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ak Galas Ndiaye Espagne, sant naa ko bu baax di ko gërëm. Alsaan Mbii bi tamit awma fayam, ak Lamine Naar, xam nga. Di sant sama nday Kéba Thiam, mention spéciale, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kooku awma fayam, li mu def si combat bi nekkagul lu ma koy wax. Nee naa ko luy jëf bi ma daanal la Soundiata muy soog a kontaan. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant Mbayloo Itaasi Madiale, di sant ku si mel ni Tafaya Douanier, maa ngi koy sant bu baax. Góor yombul tisi, mention spéciale, taalibe sëñ Babacar Sy, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ak ku si mel ni Sora rakk Mansour Lo, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di Demba Balde bu diisoo, aw ma fayam, moom tamit sant naa ko bu baax di ko gërëm. Di sant Baye As douanier, ndax ñooñu dañoo sonn si combat bi, dañoo yëkk seen alal def ko si man. Di nuyu Gambien sama père marché bu bees, xam nga. Di nuyu Modou Gueye bi si cëri, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm.
Di nga sant, di nga gërëm. Gaa am nañ question lamb, ñëwal.
Fi ñuy waxee wax ka dëkk.
Allo, waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Man maa leen waxoon ne waxkat bu demee ba fa ñuy waxe waxul, bu ñu bee day amee waxu. Loolu maa ko wax. Abu, kii am na question bu ma koy laaj. Borom dëj bi moo moom dëj bi, mooy jooy dëj bi.
Dëgg la, doomu
Est-ce que dégg nga ma? Kii Omar mooma mii moo ko formé.
Ak Marley mii. Kii bu munul bëri dañ ko koy laaj. Kii koñ bi mu bëri, koñ bi mu màgge, ñii nga xamante ni duñu mbër, koo si jege mu baax mu boot la. Kii bu ko Yàlla delloo fa mu nekkoon, ñun duñ ko tiit.
Géwal nañ ko fu ne de.
Mais nag retour moo garaaw. Maa ngi ñaan sénégalais yëpp, képp kuy sénégalais di bëggee Lambalogue, nga ñaanalal ma ko quoi, parce que garab ku fa jaar guddi rek xam fa muy meññ, da nga faa jaar bëccëg. Kii am na jom, am na ngor, am na génn. Kii li tax booy topp ko moo ko lebal booy yi. Booy yi Guédiawaye duñ tricher. Boo liggéeyee ñu topp la, boo liggéeyul kenn du la topp. Kii moo ñu xaarloo, ñu xaar ko. Ñëwaat na nañ ngay dem ku taxaw si yoon bi, booy bi da lay nappaaje. Da lay jël.
Boucar, xam nga lamb maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, moom lu nekk si man rek la wax. Xam nga sama pro bi Sidi Ndiaye, moom tamit xaalis bu bëri la ma yónnee. Sidi Ndiaye maa ngi koy sant bu baax, ak John Lopi. John Lopi maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam nga ak ku si mel ni Lores, aw ma fayam tamit. Ibrahima Sarr maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax di leen gërëm. Ñooñu aw ma seen fay, ndax dañoo yëgal seen alal di ko def si man. Ñëpp xam nañ làmb dafa métti. Ak Mbaye Diop, Mbaye Diop aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam nga ak ku si mel ni Layti Yogoo, kooku sama rakk la, dafa yëkkati xaalis bëri jox ma. Ak sama mafia bi nekk États-Unis, di jël nuyoo bi di ko teg si Tafa Bey, mu tegal ko ma ko si ñoom Matar Ali Balde, gaa yooyu yëpp. Dabas, mention spéciale. Manga, mention spéciale. Ñooñu maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di woo tamit Père Diaw bu Géejawaay. Waaw, combat bi combat am la quoi. Lirou Diagne, mention spéciale. Lirou aw ma fayam. La de guerre tamit tey dafa wax ak man téléphone bay jooy, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kanji production maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, aw ma fayam. Saa kees maa ngi koy ñaanal tamit suñu borom defal ko ndam, ndax daa dëgg ay yitteem ñëw fekk ma suñu école. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di ñaanal tamit Balla Gaye 2, noonu laa koy ñaanalee mbëru Géejawaay yëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, Alioune Seye 2, mention spéciale. Rendez-vous samedi incha Allah. Sama gars yi, maa ngi leen di wax 11h pile na leen fekk Géejawaay fii. Ñu dem Kër Massar, ma takk ngemb li si maire bi, ñu dem Géejawaay, ñu dem arène nationale, ma duma ko daan ko incha Allah. Jaajëf, one love.